الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di sant bu baax, amaat mbégte comme ni ñu baaxoo di ko am ci dimanche bu jot ci émission bi nga xam ni moom lañu baaxoo seq ak yéen, ñu koy wax émission xew-xew ay bis bi. Muy am dimanche bu jot, dañu ciy waxtaanee, weccoonte xalaat, laabirante ci loo xam ni jar naa bàyyi xel, te buñ ko seetee lépp day jëm ci defar ak jagal. Tey nag dimanche, ginnaaw ba ñu sante Mawlana mi nga xam ni moo ñu naxee bakkan ba ñu fekkewaat ko tey, ñoo ngi ziar kii di xalifa général kulu murid di sëñ Muntaxa Mbakke Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Yàlla sunu borom bi Mawlana tabaraka wa taala gën koo kàttanal, gën koo dooleel ba naal yi mu naal mu yeggale ko daje ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Noonu la ñuy ziare tamit rakkam yi baax yi, ñi nga xam ni ñooy sët yi ak doom yi, ñëpp fàttewuñu kenn. Di ziare tamit njabootu cheikh yi nga xam ni seen waajur ñoo ànd na ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tamit fanu gudd ànd ak wér. Ñoo ngi ziara mbokki jul yëpp, mbokki taalibe yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy faral di seetaan Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net. Di beral cant tamit sunu mbokki Baay Faal yi ci njiitu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak ñi nga xam ne ñoo boot ci ginnaawam ñoom ñëpp. Tey nag seen émission xew-xew ay bis yi, ñoo ngi ko jaglelee li nga xam ne moom la ñuy wax les progrès scientifiques et technologiques, facteurs de pauvreté. Xam-xam bi nga xam ni law na lool ci àdduna jëm ci wàllu science di xiyaas, wàllu technologie di wàllu technique, doon na loo xam ne buñ ko seetee ak ñàkk lay jur. Suñ ko waxee nag dana bett ñu bari. Lu tax ñu ni xam-xamu xarale bi am jamono ñu toll, bu ñu toppee àdduna ak xelam ak bëgg-bëgg ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu, fa mu jëmee askan yi mooy ci ak ñàkk. Danga ni loolu na la mën a nekkee. Ñu gis ni science di science di xiyaas ak li nga xam ne mooy technique, gis nañu ni 20eelu xarnu bi ak benn bi ñu nekk yegg na foo xam ni tey jii ku noon pëkk-pëkk maam ya fa ñu tëdd ca alaaxira ni leen àdduna yegg na fii, dañ ñaan déedéet, mun ta nekk. Mais Yàlla sunu borom bi moo bindee doomu aadama noonu, ginnaaw ba mu ko joxee am xel, wàcce ko ci kaw suuf, ñi ko li nga xam ni moom ngay dundee ak di ko tëddee ci kaw suuf, may naa la am xel, mën ngaa jëfandikoo xel moomu, xelli ko ba jële ci ay njëriñ yoo xam ne danga ci jëriñ sa bopp, jëriñ ci yeneen doomu aadama. Tax booba nag doomu aadama samp aw xelam, topp rek li nga xam ne mooy xel ak li nga xam ne tamit moom la Yàlla wàcce, sukkandiku ci xel, di ko xelli, di ko xóotal ba yenn yegg fi nga xam ni fi la yegg tey. Tey ji bu ñu la waxoon nit mën naa toog di wax ni ñu koy filmer di ko caméra muy jàll, ay nit di ko seetaan ci saasa, ay jamono da nga naan déedéet, mënta nekk. Tey jii bu ñu waxoon ni nit mën naa toll Amérique, kenn tollu Sénégal, nga jël benn jumtukaayu téléphone boo xam ne danga koy ŋàbb, matul sax 100 grammes, wax ak moom mu dégg la, moom tey mu tontu la, da nga naan déedéet. Tey jii bu ñu la waxee ni nit mën naa toll fii yóbbante xaalis fii ba Côte d'Ivoire ci loo xam ni diiru benn waxtu ka koy jot jot ko, kooko daal di koy retiré, muy jaar fi mu war a jaar dem jël ko, te mu ànd ak kaaraange, ànd ak yomb genn gi, da nga naan déet buñ ko waxoon maam ya tey. Ba ci yeneen ak yeneen yoo xam ni doomu aadama yi ñoo ngi koy jëfandikoo ci àdduna. Ak cant la nag, wante cant goo xam ne nag bu ñu seetee li mu yàq mel na ni moo ëpp. Dañoo amoon benn professeur science physique koo xam ne daan jàngal ci science physique, nee na quand Albert Einstein inventé le principe de la radioactivité, ce n'était pas pour fabriquer des bombes qui vont coûter la vie à des humains. Mu ne Albert Einstein boroom xam-xam la woon jamono doon gëstu. Bi muy gëstu ba créer li ñuy wax radioactivité, doon toon pour defar ay bomb yoo xam ne ëllëg mën naa faat ay bakkan.
Mais dafa jàpp ne bu ko defaree, doomu aadama dana ko jël jëfandikoo ci loo xam ne njariñu doomu aadama la, mais pas pour lor. Donc la science dafa am côté yoo xam ni côté yu yanu maanaa la, yu baax la, wante am na côté yoo xam ni baaxut te ngànce lay jural doomu aadama. Loolu nag mooy ñëwaat rek ci wax ji nga xam ne moom la ñu faral di wax ni Yàlla rek moo mat. L'œuvre humaine n'est jamais parfaite. Doomu aadama ak xelam, lu mu def lu nekk rek da nga ci gis genn goo xam ne ak ayib la. Yàlla rek moo mën a defar loo xam ne lépp njariñ la, lépp tamit lu baax la, dara luy lor nekku ca. Wante doomu aadama lu mu def rek am na cat loo xam ne mi ngi ci biir. Ñu gis ni loolu nga xam ni mooy science dem na ba nga xam ni tey jii àdduna bi mi ngi dox ci xel woo xam ni xel wi gaaw na lool, macha Allah. Ndaxte bu ñu waxee ni les progrès scientifiques ak technologie, muy xam-xamu xarale bi am ci àdduna bi tey jii, doon na loo xam ne dana jural ngànce doomu aadama yi ci wàllum xëy, danga naan warut mën a nekk, te pourtant nekk na. Lu tax mu nekk, dañ ciy dikk, ndaxte doon na loo xam ne tey jii ñi nga xam ne ñoom moom barabu liggéeykaay yi, seen loxo jote fu nekk, ñuy am li nga xam ne mooy man-man benn bi, kàttan genn gi, doon na loo xam ni moo gën ci ñoom. Ndax fu ñu daan defaree 10 ci waxtu, tey jii mën nañoo defar 100 ci waxtu. Lu ko waral, dañu doomu aadama lu muy def lu nekk léeg-léeg mu jël temps ab diir. Machine nag boo ko programmé moom jeex na, la nga ko defal ca xel ma, ca cerveau ba, muy xel ma ni moom laa soxla ci waxtu, moom lay génneel. Te ji demal ci àdduna nga gëstu, dem ci usines yi defar oto, da nga gis ni nit fu mu daan defee waxtu ci serrer benn boulon, machine moo ngi ko fay def ci 10 minutes, 10 minutes. Te liggéey machine booba sax mooy gën a wér liggéey doomu aadama, ndax machine bi loo ko sant rek da koy jëf. Di nag ak mata dem noonu la ko Yàlla na toll, léeg-léeg mu def loo xam ne day sooxe. Nga dem ci usines yi nga xam ne ñooy defar article yi, muy lii nit ñi jëfandikoo. Usine bi fu daan nit taxaw wala ñeneen taxaw fa, ñaari nit, ñett nit daal defar 100, tey benn machine moo fa nekk, ma ngay def 1000 ci waxtu wa nga xam ne nit ñi daan nañ ci def 100. Loolu nag baax na ci ki nga xam ne moom bërëbu liggéeykaay bi, ndaxte la rapidité, muy xel wi nga xam ne ci lay defaree, day daal di gaaw. Diir bi mu daan ñàkk pour am la mu bëgg tamit day daal di wàññeeku, lam daan am tamit day gën di yokk. Nga xam ni moom ci temps record, muy diir bu gàtt, mën na cee am loo xam ni dana kawe lool njort bu fekkoon ay nit ñoo nekk ci bërëbu liggéeykaay yooyu, wante ay machine ñoo fa nekk. Machine yooyu fa ñu nekk, supposons benn entreprise bu mu mën di doon, fële la ñuy toggee li nga xam ni mooy matière première bi, fa lañ koy ñoralee. Moo xam nga doon defar tey ab bidon wala satala wala pot, li ñuy wax hévéa, di benn matière première boo xam ne mu ngi jógee ci garab, moom la ñuy ruyal. Buñ ko ruyalee mu xelleeku, doon am ndox, ñu rax ci li ñu ciy rax, boole ci couleur bi ñu bëgg, mooy juri ji li nga xam ne mooy matière première boo mën a sotti ci ndab, mu xelli ndab loola, indi ndab loola. Ñu gis ni fu 10 nit daan nekk, daan fa togg, daan fa xelli ak daan fa def couleur, tey jii kenn nit kese la àdduna yittewoo ca barab booba, ak ay machines yu nekk ci wetam pour def liggéey ba 10 nit ñi doon def. Tey jii fu usine daan taxaw daan defar oto, nga xam ne oto bi ñu koy tàmbali ba fi muy jaar, ku nekk dana ci laal, ku nekk ak sa xam-xam. Électricien da nga ko ciy gis, tôlier nga gis ko ci, mécanicien, ak ñeneen ñi borom yi xam-xam yoo xam ni oto dafa laaj muul ko. Nga xam ne fu 40 daan nekk daan defar benn oto, tey jii boo amee juróomi nit ak machine yi nga xam ni moom la liggéey ba laaj, mën ngaa bàyyi 35 yi ñu able. Ñu dem nag ba mu doon mbir moo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Nit ñaa ngi xelu rek topp science ak fa mu toll, science ak xelu àdduna, science ak bëgg-bëggu àdduna. Wante pourtant nit pour mu nekk, ginnaaw bu amee li nga xam ni mooy at fer dëgër, la mu yaakaar ngir tedd ci mooy liggéey. Liggéey nag am xel ak doole la laaj, kàttan la laaj. Boo ameem xel, am doole, am kàttan, Te fañ la war a yittewoo di la fa liggéeyloo, mu am leneen luñ fa taxawal loo xam ni jumtukaayu xarale la, mu jël sa place. Yow nit kooku, nan ngay liggéey tey? Est-ce que boo liggéey da nga am loo xam ne da nga ci mën a faj say aado? Te dañoo wàcc fii ci kaw suuf pour liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey boobu mooy tax nga sàmm sa ngor ak sa diine, mooy tax tamit nga am aaju mën koo faj, mooy tax tamit nga bañ a di leb, ndax saa soo amee loo fajee say soxla dootoo yittewoo leb. Saa soo amee loo fajee say soxla dootoo yittewoo def naka su dul noonu, di njuuy njaaj wala di njublaŋ wala di dugg leen te génn leen te du la ci fekk. Liggéey boobu la doon may teraanga jooju ak maandu jooju ak toog di sukkandiku ci loo xam ne lu lew la di ko dundee. Liggéey boobu tey amoo ko. Machine yooyu jël sa place, rey nañ la, ndaxte fa ñu nekk yaa fa waroon a nekk tey. La ñuy def xañ na moo gën wala gën a wér wala gën a ëpp la nga daan def, moo tax ñu jël la wutal la fa. Mën naa am dafa xew ci jamono par rapport ak liggéey loo nit, moo tax ñu jël nit teg ko fële, jël machine jox ko. Waaw, bu fekkee barabu liggéeykaay yi nit ñi yaakaaroon na nekk di liggéey, ñoom ñëpp dem nañu bay doxee doxin boobu, fan la doomu aadama yi jëm ak quel que soit xam-xam ba mu yore? Mu mel ni nag ñëpp mënuñoo doon ay scientifique, doon ñoo xam ni xam-xamu xiyaas muy science la ñuy liggéey. Ñëpp mënuñoo doon ay technicien, di ñoo xam ni technique rek la ñuy jàng. Njàng ak bànqaasi àdduna dafa bari te wuute lool, ndax lu nit di yittewoo ci dundam rek, am na ñoo xam ni ñooy saraa xam-xam booba, am na ñu jàng xam-xam booba di ko xelli. Ñëpp nag bu ñu doonoon tey sax masalan ay scientifique, doon ay technicien, est-ce que ñëpp danañ liggéey? Ndax scientifique ak technicien, bu ñu demee ba jamono ni benn ordinateur, kenn ci informaticien wala ñaar ci ñi informaticien mën nañ ko doxal. Ñu ne ab robot bu nekk ci ab usine di monter wala di yëkkati lu diis, benn machine ak ñaari nit mën nañ koo doxal. Te foo ci seet fu nekk waroon naa jël lu mat 20 ba 30. Kon doomu aadama lu mu am am xam-xam, xam-xam boobu ci kanam tuuti dana lamb, dana ko bëgg a jaay du gis ku ko jënd, dana ko bëgg a jariñoo du ko mën a jariñoo, ndax fa mu ko war a jariñoo ay machine ñoo taxaw jël place am booba. Loolu nag nañ ko xalaataat bu baax. Sous-emploi muy ñàkk liggéey bii ñuy coow ci réew yi, ardoon di rekk réew yi, sonal lool kilifa yi ñu dénk réew yi, ñi nga xam ne tamit ñooy borom kër yi di waajuru njaboot yi war a wut liggéey, sëriñ si nga xam ne tamit ñoom ñooy kilifa yi, ñooñu nga xam ne ñooy mbooloo yooyu, jaaxal na leen lool. Wante saafara mel na ni ba tey feeñagut, ndaxte lii di raam, saa suñu ci waxut ca kanam tuuti fa muy yóbbee askan wi, ñu néew ñooy liggéey, ñu néew ñooy jariñu, ñu bari ñooy féete ci mbedd yi ak di taxawaalu. Est-ce que ñëpp mën nañoo doon ay jaaykat? Le commerce, c'est une fonction libérale boo xam ni tey jii Mouride Dia wala sëñ Mor Touré, ku ci amoon xaalis man ngaa dem ubbi ab cantine wala bitik toog fa. Est-ce que ñëpp bu ñu jaayee, kan mooy jënd? Est-ce que ñëpp mën nañoo jaayandoo doon commerçant tamit? Point d'interrogation. Est-ce que ñëpp mën nañoo doon ay mécanicien? Point d'interrogation. Est-ce que ñëpp mën nañoo doon ay menuisier, électricien wala maçon wala nangam ak nangam? Point d'interrogation. Donc liggéey wuute la àdduna soxla. Doomu aadama yi, ku nekk fa la Yàlla nattu ci xam-xam nga féete fa, nga jariñ ca bànqaas ba nga xam ni moom la Yàlla ubbil muy bërëbu liggéeykaay booba. Ñu gis ni loolu nga xam ni mooy création sous-emploi boobu muy jur gi muy jur am ñàkkum xëy ci doomu aadama yi, yaatu na ba jéggi dayoo te àdduna bépp la laal. Tey jii réew mu la gën a dox ci science ak technologie moo la ëpp ay doom yoo xam ni bu ñu xëyee dañ ñaan yàcc ni yasar, duñu liggéey dara, duñu def dara. Demal États-Unis d'Amérique. États-Unis ñaata chômeur la ñu am? Taux de chômage bi boo ko xoolee sax da nga naan Sénégal li ñuy wax naan dañuy taxawàllu asaka ja sax dabuñu ko États-Unis. Te pourtant États-Unis réew mu am gànjar la, réew mu am am koom la, mais ni ñuy jëfandikoo science ak technologie xel wa metti na ba seenu askan fa ñu waroon liggéey, tey jii ay machine ak lii di ordinateur ñoo fa nekk. Tey jii demal France, taux de chômage ba France dem nañu sax ba ni boo jàngee yow am xam-xam, Nga war a liggéey te liggéeyoo, di taxawaalu, wala ngay xëy di tëdd ak di dox dox taxawaalu. Nguur gi am na lu mu warloog yow, weer wu dee dañ la ko jox ndax moo la waroon tul liggéey. Bu ñu demee ba doo liggéey, ñu génn ci gafagas nguur di la fay, xam nañu ni ñoom am na foo xam ni péché nañ fa, muy juum nañ fa, muy jël nañu science ak technologie jiital ko ci seeni yitte ba tax seenu askan saa su leen jàngalee ba ñu pare tamit am xam-xam pour ñu liggéey problème la. Demal Chine nga xam ne ak Japon nga xam ni technologie fa la wulee ñaay. Tey jii chinois yi bari ay chômage lañu nekk wala ñoo ngi ci xeeti liggéey yoo xam ni liggéey métti la. Nga dem Japon, la même chose. Man am na commerçant yi may waxtaanal ñuy dem Dubaï, mais nee nañ sëñ bi ñàkk gi du Sénégal kese de, taxawaalu bi du Sénégal kese de, ñàkkum xëy du Sénégal kese de. Dubaï gee da ngay gis ñoo xam ni doomi réew ma lañu, wax dëgg Yàlla mënuñu fas xànc ak morom ja. Léeg-léeg nga toog ba yàgg sax da ngay tiit ci sa bopp yow en tant que doomu aadama, ndaxte fu góor ñi liggéeyul rek jigéen ñi mu waxaale wuñ leen. Te dem nañ sax ci àdduna ba ñu inversé la tendance, jël jigéen mu liggéey fi ñu toll moo leen gënal jël góor mu liggéey. Loolu gis nañ ko parce que jigéen actuellement dañ ko def un objet de marketing commercial, dañ koy jariñoo ci kaw Yàlla lim ko may pour ñoom li ñuy defar di man di jar wala di dox na mu doxee. Beneen bi tamit ñu ni jigéen amul fit wenn wi, am na leen loo xam ne góor attan na ko, muy yenn saal kuy jëfi ñaaw yi, randal ak lii di sàcc ak féréw li. Jigéen léeg-léeg fitam mooy ko mu def loolu. Dem nañ ba nga xam ne jigéen fi mu toll actuellement, nekk jigéen wut liggéey moo gën a yomb ci nekk góor wut liggéey, bu fekkee yéen a yem même niveau d'instruction, yéen a yem même xam-xam. Nga dem ci réew yooyu nga xam ne tey jii moom la ñuy wax ni ñooy les pays les plus émergents du monde, daanaka komum réew foofu lañ koy nattee. Nga dem Russie, la même chose. Taux de chômage bi, ñiy taxawaalu foo ko natt weesu na ko. Kilifa yi réew ma xam nañu li ko sabab. Li ko sabab du lenn lu dul l'avancée de la science et de la technologie, muy xam-xamu xarale yi ni mu avancé fa mu yegg, tax na ba seenu askan place yi ñu waroon a nekk di liggéey, di daan seen doole, di ñaq, di tedd, tey jii ay machine ñoo fa nekk. Te machine yooyu kan moo ko indi? Doomu aadama. Fan la sukkandiku ba indi ko? Science ak technologie ci la sukkandiku ba indi ko. Donc baax na ci jamono, mais baax na ci ñenn ñi, bon na ci jamono ndax bon na ci ñi ëpp, parce que ñi cay gañe ñu néew lañu par rapport ak ñi nga xam ne ñoo cay ñàkkee. Ndax ñëpp la seen loxo jotul ginnaaw. Du ku nekk ci ñun yaa am entreprise, du ku nekk ci ñun yaa am société, du ku nekk ci ñun yaa am usine, du ku nekk ci ñun yaa am barabu liggéeykaay boo xam ni am nga doole pour def fa jumtukaay xarale yooyu. Bu ñu ñëwee à un niveau plus plus bas, muy waxtaan ak nit ñi ci yenn yi nga xam ne ñu ngi koy dund comme sunu réew Sénégal. Tey jii dem nañu ba yenn boutique yi nga xam ne am jaay ma joxe aw këyit muy billet xaalis ñu delloo la, dem nañu ba ay machine ñoo koy def à la place des gens. Dem nañu ba nga xam ne da ngay dugg léegi composé ci machine, fayee ci machine, machine delloo la nga dem saw yoon. Commerçant yi nga xam ni ñoo fi nekkoon ay jamono, da nga daan dugg ci magasin, suñu jamono yi bàyyi fekk nañ ko ak i maam, da ngay dugg ci magasin fekk fa lu mat 10 waxambaane yu bokk te borom bitig bi, ñii di jarbaat, ñii di doom, ñii di mbokk yeneen, ñii di ay xarit, ñu di liggéey di daan seen doole di for. Tey jii magasin boo fa dugg, boo xoolee comptoir ba, boo limee doo fa fekk trois personnes, ñett nit doo ko fa fekk. Ña ca des lañ doon liggéey, tey jii ay machines ñoo koy liggéey. Dem nañ ba sunu dund bi tey jii fii ma toog nii mën naa fee toog man, au lieu que may dem Senelec wala may dem Sonatel wala SDE wala ci yenn restaurant yi di fay xobet xobet di laal xaalis sa sama loxo, fii laay toog fay samay facture par machine, par portable, par système transfert d'argent yi am. Pourtant ay nit ñoo waroon a toog foofa, nga ñëw jox leen ñu delloo la, tàppel la, jox la nga dem. Ñooñu forcé liggéey booba dara loo xam ne ci la ñu sutoo faj ci seeni aajo. Mais tey ay machine la ñu jël doxale ko seen place ak loolu nga xam ni mooy fa ñu waroon na foree ak daan fa seen doole. Dem nañu ba tey jii actuellement station service yi mooy jaay essence, pompiste yi ni ñu daan bare, gérant yi ni ñu daan bare néew na léegi.
Da ngay taxaw, sa oto taxaw, nga jël sa portable par système transfert d'argent, jënd ci saasa sol. Boo demee ci réew yu développé yi sax, da ngay ñëw dugal pompe, dugal sa pompe bi ci sa li ñuy wax réservoir, tak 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 tak, commande li nga commande, sotti, fay, mu décroché, nga defaat kii bi, dugg sa oto dem. À la place de fi nit daan taxaw daan la nattal, tey jii machine mooy taxaw di la fa nattal. Nit kooko fan lay liggéey? Ma nga ca mbedd ma. Dem nañu ba nga xam ni ñi daan defar fi ñu toll ay këyit yi ñu yore, moo xam ay carnet reçu, moo xam ay billet de voyage, muy ticket yi ñuy dagg ci kaar yi, tata yeeg kaar yi nga xam ni ci ngay dugg oto yi transport yi. Imprimerie yi ko doon defar, tey jii imprimerie yi bëri fayit nañu, ña fa doon liggéey ñàkk nañu ab liggéey, ndax kay carnet yi daan sukkandiku daan ko tamponné, daan ko signé, def ci njëg gi, tey da ngay ñëw ab machine taxaw, joxe xaalis, machine fay la. Te fu ñeenti nit daan jariñoo, tey kenn nit moo fay jariñoo. Ndax boo duggoon ci tata yi rek nga xam ne moo xew ci jamono ji, am na ñoo xam ni fi mu toll utiliser tuñu billet transport. Kenn toog ci biir kees gi, nga ñëw jox ko destination sàngam, mu kat tak tak ab machine bës, machine ba génne aw kayit. Waaye imprimerie doon defar kayit yi, imprimerie ba ña fa doon liggéey daan indi loolu di kayit yooyu ngay tamponné daan ko joxe muy ay ticket. Tey jii nu ñuy def? D'autant plus que léegi yitteetoo ñuy ticket yooyu. Nga dem ci magasin yi daan defee carnet reçu, nga xam ne dañ daan jënd ay bloc ni ci imprimerie yi ak barab yi nga xam ne ñooy liggéey kayit, tey jii yitte wuñu ko. Da ngay toog dugal ci machine, tàppe, mu génne la facture ci saasa, nga fay ci saasa dem. Tey jii gis nañu ni sunu mbokki mécaniciens yi, bu ñu yeesalul seen xam-xam, méngale ko ak jamono, ci kanam tuuti garage yi bari day tëj. Am na façon oto yu génn yoo xam ni auto automatique lañ koy wax wala électronique. Ku sa xam-xam naajul jëm ci xiyaas ak wàllu ordinateur, pour nga jariñ ca fi mu toll ci mécanique dana jafe lool. Naka sa noonu sunu mbokki mu électriciens yi dem nañu ba fi mu toll auto automatique yi, boo waññee Touba ak Mbacké, dañ naa la ñett nit ñoo ko mën a defar wala ñeenti nit. Te kooku bu ñëwee atelier am lan daan yore ci emprunté, daan leen uuf, di leen yiir, di liggéey ay jamono ci oto yi yàgg ya, daan leen jox mandat ñuy am lu ñuy yóbbu. Tey jii ñett nit, ñeent nit lay jël, ndax la muy dépanner loolu di oto bi paan, muy automatique bi ak électronique bi, ci machine ci lay sukkandiku. Léegi ana lii de formation, fan la nit ñi wutee ci xam-xam? Kooku boo ñëwee ne ko sama doom ji daa bëgg a jàng xam-xam, mun la ah, atelier bi kat laajul mbooloo mu bari, ñeent nit laa soxla woon, am naa ñeent nit ñu may jàngal. Ñeent nit yooyu war faa def 10 at mokkal xam-xam boobu, kañ lay kooku mën a jël keneen koo xam dana ko jàngal xam-xam? Finalement bërëbu liggéeykaay yi am sooxe. Nga dem ci électricien yi, noonu la. Am na oto yu bari bu ñu paanee tey jii, wax fa dëgg Yàlla, léeg-léeg ñu laaj la kan moo mën a dépanner électronique wala automatique, danga naan ko diw sàngam, diw sàngam, ñett wala ñeent ngay cité. Nga jóge foofu, suñu mbokki menuisier yi fi ñu toll dem nañ ba liggéey bi ñu daan def muy raboter ak si ay machine ñoo koy def à leur place. Ña daan raboter ak di si, tey jii dem nañu ba nga xam ni ay machine nangu nañu seeni place. Borom atelier menuisier bi yitteetul li nga xam ni mooy liggéeykat bu ko siyel wala bu ko defal li nga xam ni mooy rabotage. Dem nañ ba designer nga xam ne mooy génne motif yi rafet yooyu, ay machine ñoo koy tracé léegi. Te bu njëkk ay nit nga daan fay ñu jéem téem dénk bi, defal la benn dessin, yatt ko ak lu ñaw ak martu ba mu rafet, méngoog ni nga xam ne noonu ko bëggee, nga jël ci sa gafaka dara di seen àq jox leen ko ñu faj ci seeni aajo. Maçon yi fi mu toll seen travail, seen liggéey fi mu toll mi ngi tàmbali sooxe. Bu ñu demee ba nga xam ne mooleur bi daan móol, nga koy fay ton sàngam, mu ànd ak ay meneebar, ñun di ay borom kër daan sukkandiku ci móol. Tey jii ay móol, ay machine ñoo ngi koy defar, te móol yi gën a wér yi doomu aadama yi defar ci quantité yoo xam ni lim bi dana takku lool ci waxtu woo xam ne waxtu wu néew la. Tey jii demal ci daax yi, am na bâtiment yu bari seeni móol yi ñu ko tabaxee dañ koo jëlee ci machine yoo xam ni ñu ngi leen samp ci ay gox goxaan. Móolkat ya nekkoon ci dëkk ba daan sukkandiku ci liggéey boobu, tey jii amatuñu fu ñu xëyee. Àdduna nag day wéy di dox, te lii ñu gis ni la ca kanam mooy rawa ji.
Lii ñu gis nii ak di ko dund, muy ay machine wéy di wuutu doomu aadama fa mu daan liggéey, daan fa ñaqee, danañ dem ba nga xam ni danañ teew ci loo xam ne mar day taali. Léegi nag la grande question mooy comment s'y préparer, nan la ñuy def ba mën a génn ci li nga xam ni moo am ci jamono, te loo xam ni mënta ñàkk, ndaxte science moom mooy gëstu, mais gëstu bii li mu indi tey jii ngaañte la ci doomu aadama yi nga xam ne ñoo war a xëy, ñoo war a tedd, te liggéey ba amul rek ñàkk day taxaw. Bëgg a faj aajo doo ko mën a faj, bëgg a dund doo mën a dund, bëgg a def leen doo ko mën a def, te saa su amee rek pauvreté day dugg, muy ak ñàkk, pouvoir d'achat bi day wàññeeku, man-man ngir faj aajo day gën di wàññeeku. Ñu toog rek ñun naan jamono ko woote, jamono fa toll, duñ waaj. Boo waajul nag ba dara ni xasi sa kaw wala jekkoo pour nga génn ci day doon problème. Il est grand temps nag que les gens réfléchissent. Jot nañu jëfandikoo ñu tamit suñu xel ni comme science mi ngi jóg ak technique di ñu yàq ak di ñu xañ suñu teraanga, di ñu yóbbu ci ak ndóol, nan lañuy def ba science ak technique comme nii muy dawee te mënuñ ci dara ndax jamono moo ko laaj, ñu waajal suñu bopp ba bu ñu taxawee tamit ñu taxaw ci wet ga am loo xam ne dañu ciy sukkandiku. Fii nag la la grande question nekk, la grande question, la réponse dañuy yóbbu ci wax yi Sëñ Fàllu Mbàkke ju baax mu baax ma bi mu ne soow bi bàyyi leen ko ak waa soow ngir ñëw ci kaw gi, bëtt àll bi, toj àll bi, toog fi. Ñoom bu ñuy wax la ñuy gis, mën ngaa dund ay téeméeri at wala ay 50 at wala 200 at doog caa yam. Dañuy junj leen di wax loolu dug neen. Beneen misaal bi, Sëñ Saliou Mbàkke mu baax mi ba muy toj xel koom 45 000 hectares, lu ko jiitu mu am yeneen tool yoo xam ne tojoon na ko ci réewum Sénégal, ma nga doon junj: daw si leen wut si àll bi, daw si leen dundal suuf si, daw si leen jël si seen wërsëg ci suuf si, ndax foofu ngeen nekk kat li ngeen yore dafa am ñu ko moom, te ñooña kat saa suñ jëlee seen moom it bu muytul da ngeen toog, du ngeen am du ngeen def. Kon ñoom misaal nañu, junj nañu, jàngal nañu, mais doomu aadama léeg-léeg gis-gisam du sori wala xalaatam du sori, mais junj yooyu ñu junj rek bu ñu leen ci fekk si woon tey jii dara ci àdduna munta dox topp àdduna ak xelam ba bett ñu. Ñaata sëriñ nga fi gis nekkuñ ci taax, ci àll bi lañ nekk te di tedd, te li ñu soxla lépp ñoo ngi koy am, dund goo xam ne sax dafa am ak dal. Ñaata Sénégal nga gis tey jii ñu dem ba dem ci àll bi toog fa wut seeni tool, di tool yi dër jamonoy noor, tool yi nawet, di liggéey di jariñu ak mbooloo, mbooloo moom di ci gis seen bopp. Tey jii tane nañ ko ñu nekk ci taax yi te sukkandiku rek ci taax yi, fas yéene topp na xelu taax yi. Dem nañ ba nga xam ne ñi ngànk àdduna tey jii di ay ministre, ay président wala ay DG, ah wala lu ñu mën di doon haut fonctionnaire, dañuy jóge sax ca àll, ca taax ya, ñëw ci àll bi jënd fi ay suuf, def fi ay tool, ndax xam ne ñun lépp ci suuf la jëm si. Ndax lii ñu nekk nii di ci liggéey ca kanam tuuti dootu leen mën a jariñ, ndax am na leneen luy ñëw loo xam ni bu ñëwee dootu ñu soxla seen prestation boobu ak service bi ñu daan fournir. Dañ daan liggéey ak daan ko proposé, daan ci for, dañ naan leen dandu leen, lii moo xew léegi. Bala ñoo yegg foofa, tey jii ñëw nañ ci àll bi. Demal ci àll bi tey jii, da ngay gis ay ferme moderne, ñi nga laaj ñu ne diw sàngam moo ko moom, ministre la, diw sàngam moom li nga xam ne mooy poulailler bi, ministre la wala DG la, diw sàngam moom kii ndax directeur général la, nangam nangam. Pour preuve rek, doxantul Touba Oil gi. Man je fais des visites ci enceinte Mbacké yi, fi ndox mu neex amee, suuf sa nangu, mais ay colonel, ay ministre, ay DG jënd nañu suuf soof sëpp def ko ay tool, ndax xam nañu ni lépp ci suuf lay mujj ji. Gis nañu li ñuy liggéey nii dañuy dem ba kenn dootu ko soxla, wala fa la fa ñu nekk di fa liggéey leneen a fay taxaw loo xam ne machine la te mi ngi sukk, mi ngi jugee ci lii di science ak technique, ñëw wuutu leen fa. Bu ñu waajul seen bopp, bu boobaa tamit chômage moo leen di dal. Ñoo ngi waaj loo xam ne tamit ñoo ngi sóoraale seeni doom ëllëg, ndax fi mu toll jàng ci àdduna bi taxut a liggéey. Combien de techniciens nga gis tey jii ñuy taxawaalu, jàng ba yore seen i say taxawaalu?
Ay ingénieur, ay architecte, ay hydraulicien, ay géologicien, xam-xam bu nekk ci àdduna am na ñu jàng ba yër këyit ya, yor ko ak seeni lijaasa di taxawal ndax amuñu fu ñu xëy. Ña ca kanam nag te askan wi gën di yokk di jàng comme ñii jàng ba ne ara ci xam-xam bu wér bi, xam-xam bu dëgër bi, ñoo mënta am liggéey sàkkamtumaak ñi nga xam ne ñooy jàng ci kanam. Te plus on avance, njàng mi gën di bon, parce que ña amoon bac vers les années 79 tey jii bu ñu làkkee par rapport ak ña am bac vers les années 2000 wala 1999, da ngay dar sa gémmiñ. Kon njàng mu njëkk ma bokkut ak njàng mu léegi mi. Comme ña jàng ci njàng mu njëkk ma tey jii ñoo am problème mu xëy ndax tolluwaay jamono, waxutuma la ak génération yi ñëw ca kanam. Kilifa yi yeewu nag teel nañoo comprendre le message. Woote Sëñ Fàllu Mbàkke booba, ñoom duñu wax ci neen de, te seen wax toujours boo ko gëstoo topp ko da nga xam ne fa ñuy gisee sori na lool par rapport ak doomu aadama gis-gisam. Moo tax la solution préconisée, bu fekkee ay nit lañu, bëgg nañ suñu bopp jàmm, bëgg tamit saa su jot ñi am ay teraanga yi sell di ci dundal suñu njaboot, di ci faj suñuy aajo, di ci liggéeyal suñu sang bi Sëriñ Tuubaa. Ko amoon dëkku maam, bu yeboo nga delluwaat ci dëkku maam ba, boo fa doon gor ab tool tamit nga gor ko, fexe noo ko ñagee, sóoraale ëllëg. Tey jii ku demoon sa dëkku maam am fa ab tool tey, am fa daluwaay, am Tuubaa gii di sunu barab boo xam ne duñ ko weccoog dara kër. Léeg-léeg nga jóge Touba dem ci sa dëkku maam booba, bay ab diir, toog fa 15 jours wala un mois, ñëwaat Touba ci sa kër. Boo ko defee liggéey da nga ko def fële, la fa ñoree tamit da nga ko mën a indi Touba gii jëfandikoo ko. Nañu sóoraale nag loolu, le retour à la terre. Alternative boobu rek moo fi nekk, ndax ñépp mënuñoo jàngandoo am xam-xamu technologie bi, am science bi nga xam ne moo xew ci jamono. Ñi ko am akus néew danañ dem ba ca kanam ñu néew ñoo ciy liggéey, ndax foo war a programme 20 nit, ñaari nit ak i machine ñu liggéey ko. Foo war a taxawee def fa dara, am machine taxaw def lu gën a wér li ngay def, def ko ci temps record, te moo lay ëpp sax li ñuy wax productivité, muy lu muy jur, li muy meññ. Avec ça nag, le taux de chômage mi ngi yokk, réew yaa ngi toj fi mu toll. Demal Afrique du Sud, combien de chômeurs ngay gis ci mbedd yi? Da ngay gis ay manifestations yoo xam ni ay doomi gox ba ñoom ñooy génn ni suñu réew butul ñu am xëy, xañ nañu am xëy, xañ nañu teraanga. Nekk rek ci mbedd yi, lakki pëna, jóg di daanu yàq. Nga dem France, léeg-léeg ñu ni les chômeurs réclament. Nga dem Amérique, nga dem Chine, ba ci Sénégal gii. Ñun sax Sénégal gàcce nga la ma, d'autant plus que am na ñoo xam ne ba tey la leen maam bàyyi woon muy tool yi, ñoo ngi cay wastu àq. Mais ñëpp bu ñu riiru wuti taaxee wacci àll bi, lay dal réew yooyu moo ñuy dal. Fi mu toll, demal aux États-Unis, les pays comme la Chine, le Japon, ay Russie, ña fa ëpp xaalis te dooni boroomi daraja ay baykat lañu wala ay sàmmkat lañu. Yow nga ni man am naa ab àll, sama maam goroon na ab dëkk, wala dëkkoon naa ci dëkk àll boo xam ne sama maam amoon na fa ay tool. Jagam ñi leen ñu ëpp tolluwaayu jamono, ëpp ñu koom, gën ñoo dox ci àdduna, ñoom ñoo dëpp dem di bay ci àll bi, dem di samp lii di ay gétt ci àll bi, dem di def ay poulailler ci àll bi. Sàkkamtuma yow mi nga xam da ngaa nekk ci réew mu néew doole te sa maam bàyyi la suuf, te suuf soosu boo gëmee Yàlla toog fa waslu àq, Yàlla fekk la fa. Ndax nee nañ bay amul dara lu ko gën a barkeel. Dugal ñetti doomi gerte mu doon ay gooñ meññ, gooñ gu nekk nga am ci 40 doom wala 30 doom, loolu ci mbay rek nga ko mën a jëlee. Jël loo xam ne lu néew la def ko ci suuf, Yàlla barkeel ko, ci mbay rek nga ko mën a jëlee. Jël li nga xamante ni mooy ak jur, yiir leen, toppatoo leen, mu doonoon ñett mu dem ba doon 10, benn bu nekk mu mën caa am loo xam ne gànjar la. Loolu tamit sàmm rek moo la ko mën a may. Lii di aviculture, muy fexe ba yari ganaar. Ganaar fi mu toll dem nañu ba boo xoolee rek murit dama toog ba yàgg moo xoolaat àdduna, mais àdduna soppeeku na. Fa ganaar daan nenee 15 nen, boof lu mat 15 fan wala 17 fan, tojtal juróom-ñaari cuuj, léeg-léeg ñetti cuuj ñoo cay raw ñeentee kii, te daan nañ ca faj suñuy aajo, daan ci dund jamonoy maam ya, jamonoy baay ya.
Tey jii ay ganaar ngay jox ay produits ñuy sotti rek ay nen, nga jël nen jox ay machine, machine toj ko. Nga xam ne kon science avancé na. Kon nañu delloowaat ci li nga xam ni mooy le secteur primaire. Loolu la ñuy wax secteur primaire en économie, muy suuf ak lu laal ci suuf, laal ci gàncax. Mel na ni junj nañ ñu ko nag sunu sang yi, ndax yërëm ñu ak yéene ñu jàmm ak gis loo xam ne mi ngi jëm ci doomu aadama yi te gënut ñu teel ñoo wan yoon wa, wante nag ñu toog rek fatt suñuy bët, sakk suñuy nopp, ba ñuy jëfandikoo seen wax jooju. Tey jii ñu bari fi ñu toll ci kanam tuuti pour ñu liggéey daan doon problème de du ñu Yàlla, mais àdduna ni muy doxee, il est bon nag nga topp doxinu àdduna di ci indi ay jàngat, ndax xel bala koy Yàlla jox foog nga jàngat ci la. Mais ci diir bu néew laa la wax, bu ñu demee ba ab oto léegi ñu ni la ah soxlawtoo apprenti wala soxlawtoo chauffeur, ah yow kese ngay toog nii tiim ab ordinateur ci sa tableau de bord, tapé Touba laa jëm grande mosquée, toog ni mel ni statue ci biir oto bi, oto bi daw ba grande mosquée taxaw, nga xam ne c'est une programmation à l'avance. Ku la waxoon ne oto mën naa dem ba fi ñu toll actuellement nii gaz lay jël, dootu laalate lu mel ni affaire nangam. Ku la waxoon ne oto tey jii ah mën ngaa bañ a tee laal embrayage, ah frein, accélérateur, ah boîte bi automatique la, da ngay dugg rek toog rek, loo laaj rek oto bi jox la ko. Ah da nga ne kii yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ni àddunaa ngi avancé, science mi ngi topp tamit loolu di xelum àdduna topp ko, technique mi ngi topp xelum àdduna. Ñi koy gaañee gàncoo nag gaañee jëlee gànce mooy doomu aadama yi nga xam ne bàyyiwuñu xel xelu woowa, ndax lu la bett lu nekk Wolof Njaay nee na man la. Il est grand temps nag ñu xalaat daal di xool ay perspectives, muy ay xàll, ay yoon yoo xam ne danañ ko waajal teg ko ci kaw xam-xam-xam. Bu ñu ko defee rek Yàlla danañu dimbali ñu mucc ci loolu nga xam ne mooy loraange yooyu. Ndaxte fi ñu toll ñi nga xam ni ñooy kilifa yi ŋànk zaahir réew yi am nañu mat goo xam ne fi ñu toll suuf moom dootuñu ko caaxaane. Fu ñuy gis suuf sa sañ attan nañu jël ay milliards def ko ca, ndax xam nañu njëriñu suuf ak suuf fa mu leen di walloo jee ëllëg. Tax ñoom fi ñu toll ñu ngi xelu rek wuti dëkki maami jàmm ni léeg-léeg ñu nangu suuf yi, léeg-léeg ñu xoy leen tuuti xaalis, comme ne amoon jamonoy maam ya ba ñuy jaay suñu moroomi jaam yi, ah benn bitéelu sàngara nga leen di jox, wala benn seetu, wala benn mëq dum boo xam ne du tàkk, objet bu ñàkk fayda, ñu jël doomu aadama daal la koy jaay. Foofu la ñu toll nag, ñoo ngi ñuy xoy lim bu tuuti ci xaalis ñu leen di jox suñuy suuf par rapport ak suuf soosa lam ñu mën a jariñ ëllëg. Kon ko am suuf essaie ko yoonal, yoonal mooy wutal immatriculation, demal wuti këyit mu am numéro suuf soosa, danga ci jariñu, boo fi bàyyi ko say doom jariñ, say sët man cee jariñu. Ne buñ toogee sàgganee suuf si, ñeneen danañ ko jënd ëllëg ñu ci jariñu, seeni doom da ci jariñu, seeni sët di ci jariñu, ëllëg suñuy doom ak suñuy sët di taxawaalu ndax ñàkkum xëy. Nañu góorgóorlu. Am na ñoo xam ni dem nañu bu bëgg ñoo nax këf sunum xel naa ñu le micro jardinage, micro jardinage table booy teg ci kër def ca 40 taati salade wala ay carotte wala nga def ca nooflaay bay ko wala naana, ah ci diir bu néew mu jural la loo xam ni ah da nga ci mën a jëfandikoo. Mais 40 taati salade bu dee kër gu mag ñaata añ lañ ci war a añ wala ñaata reer? Benn reer sax matu leen ko. Ñu ñuy nax di ñuy indil ay taabal ci biir kër gi te ñu am suuf soo xam ni moo gën a barkeel fuuf taabal yooyu ñuy indil. Naan il faut essayer le micro jardinage dans les maisons, essayer leen ko faa implanter. La ñuy indil micro jardinage nañu bëttal àll bi, defal ñu fa ndox, jàppale ñu bu ñu mën a jàppale ñu def fa ndox. Bu ñu fa defee ndox xanaa ku nekk war ngaa góorgóorlu sa kéem lay kattan, ñàkk sa suuf, wut loo roose. Bu doon ay bidon ngay jël sa di ko roose, nga roose ko, wala bu fekkee am na doole ngay def irrigation kon goutte à goutte, jël ay tuyau tëral ko, bënn ko, léeg-léeg pompe bi di xelli. Dem nañ ba fi nga xam ne sax fi daan nit ñi arrosé actuellement nii ay tool en Europe, ay machines ñooy taxaw di arrosé. Sunu mbokki muudu muudu yi sonn nañu lool bitim réew, fañ daan xëyee daan fa daan seen doole, daan fa for ay teraanga di ko indi ci seenum réew. Tey jii ay machine wutu nañ leen fa, ay jumtukaay yoo xam ne kenn xamul nu mu demee.
Xanaa jumtukaay yi ñu amagul koy mooy jumtukaay yu defar am xar, gisaguma ko de, wala defar aw nag, wala wetti raisin. Mais beneen xeetu jumtukaay boo xam ne foog nga ni xam-xam yëgu fa fi mu toll, borom xam-xam yi ñoo ngi koy génne ci réew yi am doole. Sunu doomi réew ya fa nekk daan liggéey ci usine yi, tey jii ñàkk nañu seeni xëy. Ndax lan? Li nga xam ne mooy wàllu machine yooyu ak science ni muy doxee. Ñi daan liggéey ca tool ya, doon yore roose yi di roose, tey jii ñàkk nañu am xëy. Ndax fañ daan nekk léegi da ngay fekk dara ni coll yore ay béjjënam nii, ñu def ci ay weñ, moom ay bën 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 day wëndeelu rek, ndox mi pompe fa mu war a jóge, muy wasaare ndox mi ba foofa tooy. Léegi foo daan jël ay nit ñuy arrosé, tey jii benn machine a fa nekk wala benn jumtukaay. Suñu mbokki mudu mudu yi fi mu toll à l'étranger, liggéey mënta ñàkk te metti lool, te tubaab yi tewoo ko, moom la ñuy féetewoo, qu'on le dise ou non. Ñenn ñi ñoo ngi ci am njaay, te njaay ma tamit doxeetul noonu ndax contexte économique bi nga xam ni fi la àdduna toll fi mu toll. Mu mel ni nag il est grand temps de réfléchir, te am na loo xam ni junju doy na boromum xel. Li ñaan affaire Covid, feebar bi am nii, xamuñu ñan ñoo génne doomu jàngoro bi. Déggoon nañu ay jamono ñu koy jiiñ waa Chine, ñu naan Chine ak France seen laboratoire bi nekk Wuhan la, ñii naan Amérique. En tout cas, Organisation mondiale de la santé, bu fekkee li muy woote mi ngi ci moom, war naa am xam-xam ak i techniciens yoo xam ne war nañoo xam kan moo lawal doomu jàngoro bi. Fitna bi ñu teg doomu aadama yi te Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf ñu dund, jaamu ko fi, tedd ci teraanga yi, ñu jàpp nit ñi rek di leen teg fitna, di faat ay nit rek ndax doomu jàngoro boo xam ne lawal nañ ko ci àdduna bi. Lépp lu ñu nas ci lu bon def ko ngir sonal doomu aadama wala fitna doomu aadama, Yàlla na ko Yàlla këppaat ci seen kaw, këppaat ko ci képp ku leen di jàppale, te may doomu aadama yi jàmm ak salaam. Ndax bi ñuy wàcc ci kaw suuf pour ñu tedd la, liggéey fi loo xam ne ëllëg bu ñu taseeg moom danañ am yërmandeem. Ku ñu bëgg a xëy na xañ nag yërmande Yàlla jooja ak yéene ji Yàlla am ci doomu aadama, lépp loo nas lu nekk Yàlla na ko Yàlla këpp ci sa kaw ci barke Serigne Touba. Jot na sëkk ngeen ñaan nag jullit yi, ñaan leen, ñaan la ñu am, ñaan mooy kislaay jullit. Sonal nañu àdduna bi, on crée des microbes, des microbes, des maladies yoo xam ne feebar yu bon. Créé woon nañ fi sida, créé fi lenn lu nekk ñu créé ba tey jii ñu naan corona, corona, corona di rey nit ñi. Te après corona bi, mettez-vous dans la tête que un nouveau équilibre mondial mooy am. Adduna ni mu tëddee woon nii day wëlbati ko jàllar jàllar bi ñu ña amoon doole xañ na dañu ñàkk doole, yeneen ñooy jugaat am doole. Ñee am doole nag, bu fekkee ay nooni lislaam lañu, ay nooni nit ñi nga xam ni dañoo bëgg seen bopp, bëgg seenum réew, bu ñooñu waaju bu ñu songaatee du baax. Yàlla nañ Yàlla dafa dégg ak topp, ñu xoolaat bu baax li nga xam ne mooy sunu avenir di sunu ëllëg, tënku tamit ci junji sunu sang yi nga xam ni ñooy njabootu Sëñ Tuubaa, sunu sang bu tedd ba nga xam ne moom la yaakaar te yaakaar ko ëllëg. Mag moom daan yabal ngay sañcub dëkk, ginnaaw dëkkuwaay ay tool lay digal. Tool nag dafa doon loo xam ne barke ca nekk, te sàmm tamit doon na loo xam ne barke ca nekk, ndax sangub sang sunu sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nañ kat sàmm na, moo tax Yàlla def ci activité boobu sàmm. Am na sax sunu sang yi ñoo xam ni duñu jëfandikoo dara lu dul lu jóge ci tool yi ak lu jóge ci rëbb, ndax loolu alal Yàlla la, moomalu Yàlla la. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo doon seen émission xew-xewu ay bis bi ñu jagleel koon les progrès scientifiques et technologiques, facteur de pauvreté. Adduna ni muy doxee topp science ak technique, bu ñu muy dugg ci ndóol la ñuy yóbbu. Lu ko waral ay machine ak i jumtukaay da leen di sos ci kaw xam-xam, ñu wuutu ay doomu aadama fa daan tëddee, daan fa foree dara, daan ko dundee ak daan ci faj seeni aajo. Te bu boobaa doomu aadama yu bari dañuy taxawaalu. Taxawaalu nag bu amee am xëy amut, bu xëy amut liggéey du am, bu liggéey amut fay du am, bu fay amut doo am loo fajee say soxla, ak ñàkk rek lay sóob àdduna bi. Yéen nga ci àndoon ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Touré. Ñuy ziar bu baax de passage sunu caméraman, sunu chef régie di Serigne Mouride Dia, di ziar ak di jox wàccuwaay Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, kilifa barab bi. Di leen wax rek jox daje incha Allah ci kàttanu sunu borom bi ak ndimbalam ci beneen dimanche, ci beneen émission xew-xew ay bis bi. Jërë ngeen jëf, kenn lu jàmm ak salaam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن.
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.